Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Jaara.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax?
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga. Waaye nag am naa ñaari bouteille yu 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Jaara. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet. Mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi. Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii. Racole bi ngay andi branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax. Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii. Nga utiliser sa gaz yi normal.
Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Jaara ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Korite gi léeg-léeg ñu ne korite gi dañuy rey aw nag ci koñ bi. Ñu ne saam bu nekk 30 000 la wala 50 000. Am ku ne la nañ bokk maag yow, daal di jëlub saam 50 000, bëgg nga delloo ko yoon 5000, nga di ko dawloo ba korite gi déwén. Loolu daganut, loolu daganut. Kon su taxawee ci dara def ko, ndax nit boo jëlee sa lépp yoral ko sa bopp, boo jaaxlee jot ca jafe la. Ngay bàyyi nit ñi yore ko nit ñi. Gis nga xale yu góor yi fi ne, ku ci door takk jabar, loolu léeg-léeg da koy dal, da koy dal mooy kenn mënul ci moom dara. Bis boo amee problème yaa sa jabar nag, kenn du ci mën dara. Da ngay fexe ba nit ñi loo mer mer, da ngay am ko xam ne ki bu la tegee loxo rek seddal. Il faut nga fexe ba am ko ci nit ñi, waaye kenn mënuloo dara. Bis boo jaaxle doo gis kenn. Lu am solo la.
Tubaarkalla.
Waaw, xale da nga ñëw rek saway rek mu bàyyi.
Oh.
Dama am sama benn sama joom ju jigéen ndeysaan, ñu aji Màkka, ñu indil kom xar, xarum tabaski, mu ñu dugg ci kër gi. Gone yi xam sama diggante ak moom, ñu woo ma téléphone, ma composé ne allo, ndeysaan. Mu ne ma xanaa gone yee la woo? Ma ne ko waaw, lii lañ wax ak léegi lii. Mu ne ma man de xawma lu leen wax ne ñu woo la, waaye li des sama dund gi daal xawma day gudd, xawma day gàtt. Fasuma ci yéeneeti Alioune Sall na ma defal nangam te defuma ko. Benn sens rek laa ñàkk. Ma ne ko am ne li nga ma fekkul may ami doom ne kon ku ma jur wàllu wi lay doon rek. Mu xëm ca Màkka.
Allah.
Ñi taxaw lu ñu xam lu may xëm, ndeke man mu ne fa këpp.
Ndeysaan.
Ñi ëpp ko xëpp ndox. Yàlla na ma Yàlla yërëm.
Ak ñun.
Loolu la mu daan wax, dafa Oustaz Alioune bàyyi xëm. Mu ne boo xamee rek ma xëm. Ma ne ko ah, kon da ngeen xëm ba sonn, man ci xëm laa dëkk. Waaye àq boobu daa am solo lool, mooy sidd say bokk ci sa bopp. Bis boo nekkee ci ñol-ñol bu ne la bàyyi rek bàyyi, waaye doo bàyyi mukk dëgër bopp. Da nga ma sa dem fa xam ñëpp ngay soxla, kenn du ñëw, ndax du la mënal dara. Loolu am na solo, ci àq yi la bokk. Juróom benn lu àq bi, ku am dëkkandoo danga koy laahi biir, rawatina bu ko sàkkoo ci yow. Laahi biir ci tubaab mooy conseil.
Dëkkandoo da nga koy conseiller. Boo gisee musiba mu ko wut si, wax ca. Boo gisee lu muy bëgg a ñàkk, wax ca. Buy bëgg a dénk xaalisam ku wóorut te nga xam ne wóorut, wax ca, bu ko seetaan. Bu amee ku ñëw këram di ngoro doomam te moom xamul teew xam nga kii, wax ca, wax ca de. Alayhi salaatu salaam de, jigéen daa ñëw ne ko man de damaa am ñaari far, Mor Xuja ni daf may bëgg, Paate daf may bëgg, ndax xam nga leen? Sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga leen? Mu ne ko xam naa leen ñoom ñaar ñëpp. Ndaw sa ne ko damay laaj sa xel ak xalaat de. Mu ne ko Mor Xuja de moom li ma xam ci moom mooy jabar ju mas a am kurpañe leen tàqale. Ndaw sa ne ko waaw, ki ci des nag? Mu ne ko du toog. Mu ne ko bëgguma ci kenn. Yonent ne ko yàq nag taxul ma wax la ko, lii laa xam ci ñoom. Gis nga moo tax nit ki lay laaj si ci nit dara, réponse yi nga koy jox du jëw. Maanaam ku yëkkati woon 52 milliards ne da koy dénk Alioune Sall, ne ko on bët bu set ma dégg ci rajo mu ñaan 52 milliards, boo koy dénk muy defe na moo ko moom. Waaw, waaye nit ñi léeg-léeg bu ñuy dugg ci dara dañuy nëbbutu ba kale ca door na nga wax, du sotti, du sotti. Kon ñaar yëpp mu ne ko kii doore, jëkkër ji doore bëgguma ko, jëkkër ji dul toog bëgguma ko. Jëkkër ji dóore, xam nga jigéen ñi mën a sonn ci xar kanam tabarkàlla, loolu ñu def ko ci ndax mu rafet, def ci couleur fii ndeysaan, moom daal mu ngi noonu rek. Amoo dara loo def xanaa dóor cëb kurpañ. Asia, loolu rafetul, waa ji baaxul, dóorub kurpañ mukk, wala jëlug fiil di dóor, koy dóor jabar te ngeen di nawle yéen ñaar di bokk mbàjj te ngi non. Yonent bi nee na ku bëgg a toroxal toroxal leen nga xool, balaa diwoon nga torox, maa la ko wax de. Ku bëgg a tedd nag teral leen, balaa diwoon nga tedd. Waaw, ku bëgg xaaj bëgg am xaaj di leen ko jox. Wala am naa sama soxna yoo xam ne bii bu bees ci am nañu koo xam ne euro lay bañ a gis, euro euro ci
Da ko bëgg.
Ah, moo tax du ma jaay euro. Ko amee rek denc ko, bu ñëw ne ko benn ngi nii, mu ne sama xarit. Waaw.
Oustaz nga may ma tey may Mbàkke Sylla quoi. Tey may Mbàkke Sylla.
Te yaay Mbàkke Sylla. Waaw, def nañ la ko. Waaye lu am solo la. Mu ne kon jëkkër ji doore bëgguma. Mu ne ko ji dul toog nag, mu ne ko ji dul toog it bëgguma, ndax jëkkër dafa am temps bu mu war di def ci kër gi, te présence am waa kër gi di ko yëg. Waaye ñëw ci kër gi absenté ndax sa télé, ñëw ci kër gi absenté ndax sa téléphone, loolu normal. Koo xam ne kii da nga xëy ci suba 19 heures nga wàcc, soxna si ku dem daa xëyoon 18 heures 30 la wàcc, ngeen ñëw ci kër gi, waaye neel sa téléphone nii, mu ne bosam nii, ngeen commencé communication yi jàll, nga di ko jay mu lay jay ba bët set. Ah mère, waaw, ko jay mu lay jay ba bët set. Yow li nga sol tey, yow ku la ñawal? Mu ne soxna Biige, Biige complexe. Ah.
Tabarkàlla, ku la capp-cappal mu ne salon bi ci koñ bi, gis nga rekk yàgg moom tabarkàlla. Waaye am na góor ñoo xam ne bu ñu wàccee rek ca télé ba këw, bu ko ne papa, mu ne we dañu seetaan télé. Waaye seetaan télé ba ci la ba doom da ne papa, kañ la télé am fulla jooju? Rawatina booy seetaan yoo xam ne amul xorom. Waaw, lu am solo la. Téléphone yi fi nekk noonu lay def, ñëpp a ngi ci kër gi waaye kenn nekku fi. Ñëpp a ngi ci kër gi nag waaye kenn nekku fi.
Laay dëgg.
Gone yaa ngi seen téléphone, ñu nga dugg YouTube, ah, di seetaan sketch yeeg, mag ñaa nga ca nu mu tuddati groupe ya, WhatsApp yi, ku ne ci sa affaire. Léegi kañ la communication di am?
Même gune yi bu ñuy lekk.
Te ko dul communiquer, luñ la wax ci moom nga gëm ko. Ko dul communiquer, luñ la communiquer ci moom nga gëm ko. Da ngay communiquer. Maa ngi dem barab sàngam, maa ngi di way ànd, maa ngi dem barab sàngam, heure sàngam lay ñëw. Da ngay communiquer. Waaye nag cell rek. Bu fekkee nag boo communiquer ak moom mu informer keneen, bu la neexee ba ñu communiquer. Ndax am na ci jeeg ji ñoo xam ne boo ne ko woon ganaar laay reere, mu ne alaaji nee na ganaar lay reere, ñëpp xam sa reer bi. Waa ji doon tàggoo fii ci dëkk bi na day dem Ndar, na jabar ji defaral ma saag bi. Bi muy tëdd la ñaari jeeg ñëw ne ko dese woo palaas. Mu ne palaasu lan? Xanaa dañoo dégg ñooy da ngay dem Ndar.
Est-ce que
Ndekete léegi kooku mooy bare ay communication, ndax nit koy communiquer moom daa war denc li nga koy communiquer. Kero bi alayhi salaatu salaam di gàddaay jóge Màkka ñëw Madina, heure bëccëg la ñëw kër Seydina Abubakar. Da ko séen rek ne ko ah, yow de daawoo dem kër kenn heure bi. Loolu la ko wax. Mu ne ko ci lu wér bàyyi guma ko ba léegi. Ko toogal, mu toog, mu jox ko ndox. Lu xew? Lu waral tànk yi? Mu ne ko génneel njaboot gi nu waxtaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Abubakar ne ko ni nga ma yare ba du ma nettali, nun laa leen yare ñoom ba duñ nettali.
Ah.
Yonent bi ne ko waxaat ko. Mu ne ko ni nga ma yare man ba du ma nettali, nun laa leen yare ñoom ba duñ nettali. Mu ne ko ñaari yëf am na, dinaa la wax kon li xew, te ci kër gi laa jële journaliste bi couvrir événement wu gàddaay gi, ndax comme yéen du ngeen nettali, kooku lañ soxla, journaliste boobu lañ soxla, bu dul wax ci déontologie fan la jëlee information. Koo may jox? Mu ne ko jox naa la gone bu jigéen bi Asma.
Bintu Abi Bakar. Allahu akbar.
Moo tax saa su taa xëy ni gaa ñi dégg nañ ko. Abubakar du nettali, déedéet. Abubakar du nettali. Xam nga lan mooy nettali? Mooy fekk nga ñaar ñuy xeex ci koñ bi, nga ñëw ci kër gi damaa fekk ñaar ñuy xeex, nettali nga. Nii rek, nii rek. Abubakar Sadiq dafa toog, Sidna Omar, yonent bi kon ne ko man de soxna sii di Afsa bëgg naa cee wax ak bàyyam pour denc ko. Loolu la wax Abubakar. Kenn yëgu ko na ku dul ñoom ñaar. Léegi Omar xëy rek daal di ñëw ci Abubakar ne ko man de sama doom ji laa la bëggoon a may. Xoolal, yonent bi nee na ko soxna sii dama bëgg a waxtaan ak papaam pour denc ko. Papaay xale bi jigéen bi ñëw ci Abubakar Sadiq ne ko dama la ko bëgg a may. Bu doon nekk lu mu koy wax, sëñ bi def cee wax. Kon lu la ko wax, sëñ bi def cee wax, te kon waxi sëñ bi siiw. Abubakar ne ko baax na. Mu ne ko luy baax na? Mu ne ko baax na, danga maa bëgg may sa doom. Ma ne baax na kay mooy baax na. Mu ne kon danga noo xeeb.
Mu yow loolu xeebe sax danga noo gën. Waaye Abubakar téye information bi ba alayhi salaatu salaam woo Omar ibn Xattaab ci ay fan après, ne ko sa doom jigéen ñu wax Afsa day laa bëgg a denc. Mu daal di xool Abubakar ne ko danga yoon xibaar bii? Mu ne ko waaw waaw, te duma wax sekkereem, ma di ko wax nit. Omar ne ko xawma lu xew de, waaye yaa nu gën, yaa nu man, yaa nu gën a gëm kii.
Allah.
Boo amee nag koo xam ne boo ko waxee mu wax, bu la neexee bañ a wax, waaye nag lu dugg fii rek génn fii baaxut. Nay dugg te toog, nay dugg te toog de. Kon ki la ne laaxee ma biir wala laaj la ci question nangam, wax ko ca la nga xam. Bul ko découragé nag, bul ko encouragé. Yow wax ko li nga xam rek. Léegi rek moom mooy tànn. Waaw, moom mooy tànn. Gone nga daa ñëw ne damaa bëgg a dem Espagne, oustaz, damaa bëgg a dem Espagne. Ma ne ko dem baax na, toog baax na, ndax dem gi am na avantage, am na risque. Wax ko avantage ya ma ca xam, wax ko risque ya ma ca xam. Bu ne toog naa, ma ne ko xayul. Bu ne damay dem, ma ne ko tàllal say loxo bu jax tàkk. Waaye du ma la encouragé, du ma la découragé. Noonu la lislaam bëgg ci ku ñëw laaj la. Waa ñaaw ji bu ñëwoon sa kër fi ne dafa bëgg sa doom, bala nga ci dugg da ngay dem ca ndey ngom ne ko ndax xam nga kuy ànd ak ustaas? Mu ne mooy ku ñaaw kookuy sol weer yi. Mu ne la waaw kay, laa bëri nay nelaw de. Moo xam daal lu mu lay wax rek, waaye na wax li mu xam. Loolu laa bëgg a wax. Juróom-ñaari bi ci àqi dëkkandoo mooy bëggal ko li nga bëggal sa bopp, bañal ko li nga bañal sa bopp. Ku ne xam ne li nga bëggal sa bopp, waaye li fekk bëggaloo ko sa dëkkandoo, yonent bi ne mata góob jullit. Laa yuhib la la laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Li fekk bëggaloo sa mbokkum jullit li nga bëggal sa bopp, matu góob jullit. Waaye bëggal sa bopp yu baax yépp, bëggal ko safaan yépp baaxul. Tabax bee raaxaguñ ko, seen ngeen biri ya nañ ràbbalooye. Loolu yonent wax ne dëkkandoo lu lañu war a mel, kal bunyaan yashuddu baaduhu baada. Kii mool bi mu paree, mool yi ay mool la tudd, ak lu mu bari bari nag ay birig rek ngay dégg, ay birig, sama birig yi, sama birig yi, noonu la tudd. Waaye birig ay dëkkandoo yu am couleur lañ. Birig ñoom ñii dangaa jëli maçon pour mu tabaxal la. Maçon bi ñëw wut ndox, wut ciment, béton, fer ak yooyu, daal di ñëw ci birig yi nag def ak ñoom réunion. Bonjour les briques. Birig ne ko bonjour monsieur maçon. Isaan ne dama am benn affaire bu sérieux te laaj sacrifice, ma bëgg cee waxtaan ak yéen birig yi. Birig ne ko lan la woon? Mu ne dama bëgg a fondement tabax bi, te il faut ma gas jël ci yéen ñenn dugal leen ci suuf si, duutuñu génnati. Allahu akbar. Bitig yëpp, birig yëpp na ko way monsieur, way monsieur, way monsieur, jël nu, jël nu, ñun daañu dugg ci biir suuf nga suul nu, suñuy morom yeeg ci suñu kaw ba yawmal xiyaamati. Laa ilaha illallah. Affaire bu daw yaram. Yonent bi mooy jàngale al muminu lil mumini kal bunyaan.
Ana birig ya ca fondement ba? Ña nga ca depuis. Allahu akbar. Maçon bi suul leen ñoom ñëpp ci biir suuf. Kañ la ñuy génn? Ah, nit mën na fee dund ba génn àdduna, keneen dund ba génn àdduna, ci ñoom duñ génn. Ña nga fañ nekk. Ndax lan? Seen dëkkandoo bi ñuy wax birig lañ nangu mu war ci seen kaw. Maçon bi ne leen jërë ngeen jëf yéen ñi ma suul, mais des na nag, yéen da ngeen di warante, da ngeen di warante. Gis nga, ana ñi nangoo def rangée bu njëkk bi? Ñu ne ko noo ngi nii, tànnal fu la neex rek tegal. Mu jël ciment taqale ci diggante bi teg ci, jël ciment taqale ci diggante teg ci, ba rangée bi àgg. Mook ñoom, mook ñoom rek, ndeysaan, birig yi ñu ngi nii, kenn du onk, kenn du yuuxu. Lu tax? Seen mbokku dëkkandoo lañ nangu mu yëg ci seen kaw. Gis nga ma demee ba koñ ba ne le, xam nga lee xaaju birig la, daf ne birig yaa dama am leneen lu ma soxla, mooy mocc birig laa bëgg, te mocc birig il faut ma damm kenn ci yéen. Birig na ko way monsieur, damm nu, damm nu, ñun suñu dëkkandoo jaral nu nga damm nu ndax nga am koñ bi. Mag seen nga birig baa ngi ne xaaju birig la ndeysaan ci ba taxut bi àgg. Ginnaaw dëkkandoo yi dañoo ànd nag, mu am benn politicien bu ñuy wax porte, politicien bu ñuy wax porte, mu ñëw ne birig yi ana ñan ñoo ànd ak man? Ñu ne ko nun ñëpp noo ànd, nun ñëpp noo ànd. Mu ne kon mën naa ànd ak yéen, ku bëgg a dugg ci kër gi ma tëj ba du dugg, ku bëgg génn ma tijj ba mu génn. Birig yi na ko yow lañ doon seet, mooy porte ba ma nga ne, gis nga ko. Waaye gaa yi ànd gi ñu ànd moo tax porte mënul leen dara. Tey politiciens ñëwoon ci koñ bi, ay politiciens, jeeg ji ànd ak ñee, jeeg ji ànd ak ñee, ñee ànd ak ñee, doole daal di tàmbalee néew, réeroo tàmbalee am. Waaye su ngeen dankaloon benn dank, jël kenn teg ci kanamam, ne ko daal nun politique moom duñ ci dund, duñ ci lekk, duñ ci naan, ndax suñuy alaaj ñu ngi nuy jox. Léegi daal yow koo xam ne jàpp nga ne moom la, nee ko moom la, yow it nag bu nu nëbbutu dara. Gis nga doole jooju koñ bi am ci dëkkandoo, du ko am ci bu ñee jaaroon ca parti bële, ñee dem ca bële, ñee dem ca bële. Léeg-léeg ñee di meeting woo ñee ñu lànk, ñu leen di gaaruwaale naan leen fii noo ko moom. Ah,
Tasaaroo.
Tasaaroo tàmbali am. Waaw, moo tax ay dëkkandoo, gis nga sunu yaram yi, sunu yaram yi maag yéen, xool nga loxo, tànk, bët, bakkan, ñoom ñëpp ñoo ànd. Foo laal rek boo ne ma kii kum doon, ma ne mana. Am de, kii kum doon, ma ne mana, mana ustaas. Kii kum doon, mana ustaas. Kii kum doon, mana. Foo teg sa baaram sama yaram rek ne kii kum doon, ma ne mana. Am de. Kon cër yi ñoo dëppaloo ñoom ñëpp ànd nekk jënn jëmm tudd Alioune Sall. Foo laal rek mu ne mana. Waaw, bu noppalu jotee ñoom ñëpp ñu noppalu. Bët daal di gëmm ne xel damay jël ay yëf ci yow. Waaw, tayful kara ndax gaa yi noppalu. Boo yeewoo jugaat, boo yeewoo jugaat. Waaye kero ba cër yi gerewee, tànk yeeg loxo yeeg bët yeeg nopp yi ñëpp gerew, ñu ne biir yow yaay sunu chef ci defoo dara, ne mokk fi nga ne mokk rek ceeb bu ñu jox la, c'est pas normal. Dañuy dem gerew takk seen morceau yu xonq ñoom cër yi. Bañ ko defee 3 fan jàpp 4, loxo sax mënta toxoñ bët ndax sonn, bët commencé gis ay sànqaleñ.
Ñoom ñëpp ñu tàmbalee yëg ne am na lu xew. Ndeke gerew bee leen ko yóbbee. Dañoo dakkal gerew ba, dañoo dakkal gerew ba. Ka bañoon a dank ma ngay dank léegi, ka bañoon dem marché ma ngay dem marché léegi, ka bañoon a nga pochette ma ngay nga pochette ba léegi, ka bañoon a ba gerew bi jax takk. Kon dañ togg añ tey, ñu togg añ, ka bañoon a dank dank na tey, jox gémmiñ, gémmiñ sàq mi jox biir, ñu commencé tane. Loolu mooy koñ boo dem day am kuñ takkal ndomba tànk. Bul xeeb li muy def ne naa jóg contre ko pour jot ci. Déedéet, wutal sa yëf mu yéene la ko, nga yéene ko ku ne dem, moo gën kat. Waaw, loolu ci àqi dëkkandoo la bokk, te mooy juróom-ñaareel bi, nga bëggal ko li nga bëggal sa bopp. Mer nag dagan na,
Waaleykum salaam, bismillah.
waaye mer jàpp ca nag daa ëpp. Mer mu toog mu toog daa ëpp, rawatina nag mer yoo xam ne amul cëslaay, nga xam ne ki ngay mere tooñul diine ji, tooñul Yàlla, tooñul yonent bi. Dafa am lu tuut lu mu def rek ba ngeen bokkee boolu ganaar ba, moo la njëkk ca pooj ba. Waaw, bi dañu aji Màkka, li ma wax nii, dañu aji Màkka am ay ajaa yu meroo ba mu ñu bëgg a jóge Madina. Lu tax ñu meroo mooy bi ñu añ kee moo jiitu njëkk ca pooj ba. Ñoo koy xanaa ndaw lañ war a sant. Maak docteur Ablaye Lam ñoo leen doon jiboole. Ceete ah, Yàlla xam na ko. Jërëjëf. Ñoo leen doon jiboole ci pooñu ganaar bi, yaa ma ci njëkk. Ñun yooyu moo ñuy boole ci meroo. Jàpp nañ ne Dakar wujj ak wujj waruñoo waxante. Dakar wujj ak wujj mukk. Waaw, wala bu ñuy waxante daf koy nuy ji, ñaareel bi mooy nuy ji aawo. Waaye dañuy wut nag benn badara, xaswatu badara, mooy kii di ñëw day indi ku koy xolool, ñu tudde ko géwal, ngeen baal ma, kee tam am ku ko fa toogal, moom tam ñu tudde ko ko. Bu ñëwee moom mooy nuyoo nag, ndaw si du nuyoo de, ki mu wax ne mooy géwal mooy nuyoo. Salaamaaleykum, borom kër gaa ngi nuyoo. Kañ nga moom kër gi? Kenn ko waaleykum salaam, ne ko réej ji may dëju. Xuloo bi tàmbali. Tey lañ mas a gisante du nuyonte. Traag yi tàmbalee jàll. Yàlla xam na ko. Léegi bu waaj ñëwee, bu nuyoo see ñëw joxe boisson, yàllante kon mu joxe 100 000, 200 000, 1 million. Xam nga lu kee di wax? Def nga ni nga tollool, def nga ni nga tollool ci wolof mooy li nga def du noonu, xeeb nañ la nii nga toll. Xuloo ba na ca bay. Moo tax Dakar fi ne góor ñi yal na leen Yàlla yërëm, ñi toll ci benn jabar yal na Yàlla yërëm leen. Ñenn ña dañuy dem ba ci ma xambaakol takk fa ñaareel ñoo ne xëy tudde ko takk suuf, tudde ko takk suuf. Te nag am na ñooñ dañ koy takk ba noppi sérieux sérieux boo xam ne non, moom daal bu faatuwut faatuwoo kenn du ko xam, Yàlla xam na ko. Takkum ñaareel ca cël ma xambaakol ne xëy. Waaye góor goo ko defoon quartier sàngam keroog di rëccu na ko. Takkum ñaareel quartier sàngam di aye bëccëg, ndeysaan, di aye bëccëg ba soxna sa wan na lor.
Muy ay bëccëg ba tey la ngénte li. Koñ bi nag moom dongo ko fi xam ak Pa Moor ak Pa Matar. Waaye ñoom nag xamuñu woon ne da koy nëbbu jabaram. Muy sangu rek, ñoom ñaar sangu nañ ba agsi na fa jeef ca kër ga. Daane ana alaaji? Mooy leen day sangu. Ñu ne ko ndokkale. Alaaji ma ngay sangu naan leen on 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 on. Waaye lu mu ci man? Xam na ne tey àdduna jëpp tukki. Aaw bi doon aaw yu mboŋ yooyu. Waaw, ne leen ndokk seen wàll. Ay, li ngeen def de jekk na. Ñoom moom ba mu wóor ni ko ne dañuy ngénte ji te kii la ñuy ngénteel. Mu fekk ko ca salle de bain ba rek ne ko karaj. Ñëw ca salle ba ne ko karaj. Dem ci buntu néeg bi ne ko karaj. Loolu Yuusuf naan wa xalaqatil abwaab, noonu la ko def.
Inna kaydahunna azim.
Walaay. Ndeysaan, fa la paa ba toog, coow la di jolli, waa koñ bay ñëw, coow la di jolli, waa koñ bay ñëw, ba lam doon bañ a siiwal siiw. Waa ngénte laa ngi koy xaar. Seet, moo tax góor ñi ni ma leen yërëme. Ah. Ndax am na ci soxna ñoom tam jigéen ñoo xam ne duñ la dóor kat, waaye seen ñàngal dong am na góor ñu ko attanul. Duñ dóore nag, dóoruñ ci kenn, yoruñuy kuur, waaye seenu ñàngal moom, góor gu ragal jabaram ñaari loolu dong la ko ragale kat, waaye duñ dóore de. Waaye cey Golbert ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo daan wax takk ñaar moom gaa yomb na, fanaani mooy problème. Mu ne fanaani mooy problème. Cettt. Ma masa am jenn waaye dama dugg bureau rek di wax ba mu ne yow yaa Alioune Sall, ma ne waaw, mu ne ma tey nga bëri xaalis de. Tey mu ne am tey nga bëri xaalis. Ndax yëg nga ne yaa ma takkaloob ñaareel? Ma ne ko ah. Mu ne ma sama jabar laa ñëw rek fekk ci coiffeuse am mu teg ca ab photo. Ma ne ko kii comme dana mun Oustaz Alioune Sall. Ma ne ko ah, ba ci lan? Mu ne mooy sama sëriñ rek. Nee na ma jàpp ne kon war naa am ñaareel. Nee na mu ne ko ah, mu ne waaw. Nee na ma ne xaaral na kon mu occasion ci te su ma ma seenee ñaareel kër gi yàqu, toj télé bi, toj armoire bi, lu ne mu def ko. Nee na waaye comme nee na Oustaz Alioune Sall mooy sëriñam te day dégg mu naan ñaareel ñaareel, nee na mu xaar kon mu dugg foofu ba xam. Mu bàyyi ba am semaine rek ne ko dama man de sama xel daal nekkoon ci dugg ci ñaareel. Nee na mu ne ma koy takk. Nee na sama xel ma ne nee na ma tudd ko kenn. Mu ne ma jox ma adresse bi. Ma ne wuy dana ko yàq. Nee na wax ko adresse bi. Mu ne ma yóbbu nga may gu njëkk. Mu ne déedéet. Mu ne ma indi. Nee na man pour man damay gént. Nee na bi ma ko jox war a gari laa ne tey nag yàqu naa moom. Waaye mu dem yóbbu ko ànd ak samay sœur dellusiwaat. Mu ne bi mu dellusee ñu dox bañ may ma. Mu ne ko sama sëriñ Oustaz Alioune Sall nee na ku takk jànq une semaine nga fay am, bu dee jeeg 3 fan. Mu ne waaw. Nee na moo ma defaral sama valise, def ci li ci war a def yépp, bàyyi ma dem ay ji ba bis ba dellusi, woowuma téléphone, woowuma ko téléphone. Bi mu nee na bi ma jël seen nag ma ne kon taalibe Alioune Sall bii tey moon ko ne kon man tam taalibe Alioune Sall laa. Ne ñoo xeet këyitu kër ne ko kër gi yaa ko moom, R+2 la. Mu ne ah, mu ne ko oto bi gaar ci buntu kër gi jox naa la benn bi, yaa ko moom. Léegi nag fu ma gisee Alioune Sall mu am xaalis, mu ne ko loo ko jox, joxal ma ko li ñu toll.
Gisaguma ndaw si ba fii ma toog. Ku góor ki moom war a nettali lii. Waaye gis nga jigéen ñi ci wujje fi ne booy waxtaan ba dugg ci sax, ah saa waay nañ zappe, nañ zappe. Xaw ma ñu ma ko santoon barki démb ci conférence yi, waaye daal sonn nañ lool. Kon meroo sa dëkkandoo lu ëpp 3 fan. Soo meree na yem ci benn fan, bu baree ba bari 2 fan, waaye 3 fan jàpp 4 dafa ëpp. Bu ci kenn xasee faatu nag, juboo dootul mën a am. Kee yóbbu meram, kii toog ko meram, baaxul. Waaw, baaxul. Fukkeel beeg ñaar te mooy bu ci topp mooy dëkkandoo bul ko jëw. Dëkkandoo bul ko jëw. Lan mooy jëw? Mooy tudd ci nit lu nekk ci moom, bu nekkul ci moom danga koo sosal. Waaw, boo xamoon jeeg ci koñ bi bu munta togg suppu kànja, bis boo waxtaanee ne diw de munta togg suppu kànja, jëw looloy jëw.
Mais loolu dëgg la, oustaz?
Waaw, li muy dëgg moo tax muy jëw.
Ah bon?
Bu dul dëgg da koo sosal, moo gën a garaaw. Moo tax jëw garaaw lool te naqari mucc. Dangaa nettali rek diw de mënta togg suppu kànja, pourtant wax nga dëgg mënu ko, mais nag wax ji nga ko wax mooy bàkkaar bi. Loolu la saaba wax yonent bi, waaw bu fekkee ñun ki ñu wax nit liñ ko wax ci moom la nekk, mu ne loolu looy jëw, bu nekkul ci moom da nga koo sosal. Moo tax dugg ci yomb trop moom jëw, te it dafa neex, parce que Yàlla nee na yàpp la, yàpp naqariwut di li ñuy lekk, est-ce que yàpp dàqu ci? Moo tax bi ko Yàlla tëkkaleeg yàpp moo lay xamal ne jëw dafa neex, te nag dafa garaaw. Su ne Aysa daa ma sa toog benn ci yàgg rek am ku fa jaar, jenn waay buy dox jaar fa. Su ne Aysa ne ay kii day ki ko doon paaseel su feer bi tàngoon, loolu la wax de, ki ko doon paaseel de su feer bi tàngoon xaftaan bi gën fee tàlli. Yonent bi ne ko xaaxtandikul, mu xaaxtandiku, mu ne ko yeblil, mu yebli muy deret. Su ne Aysa ne ko fa deret ji jóge, mu ne ko li nga wax ci xaftaanu waa ji mooy lii. Daal ne ko giñ naa ci Yàlla, soo ko wanaasu woon nekk soxna si yonent bi du la tee dem sawara. Ma ne ko nun fun jëm, nun fun jëm. Xoolal li mu wax ak nim xeeboo ci moom nar cee dem sawara. Nun lu gën a garaaw la ñuy wax. Da ngay toog ni mu jëw la ba noppi daal ne oya mbente guy gu soqut laalo. Seetetet. Wala nga xam yàgg ñu la koy wax ni nga def nii sa làmmiñ yi génn ko fii pour ni kii laay wax, wala nga génn làmmiñ yi fii, mbaa nga piis ba bët bi, mbaa nga piis bi. Loolu mooy waylun li kulli humazatin lumaza. Ku koy def ëllëg Yàlla duma la. Jëw baaxut. Alayhi salaatu salaam dox na ànd ak saaba ñuy jëw kenn ba mu agsi ci mbote mu médd mu ràmm, mbote xar mu médd mu ndaw mu ràmm. Mu ne acca dem leen ngeen raxas sukk añ. Ñu ne ko ci lu ñuy añ? Mu ne xanaa ci mbote mi. Ñu ne kii buy dund sax bëgg nu ko, waxuma la mu médd. Mooy leen giñ naa ci Yàlla li nga ne def sànq lekk ci lee ko tane. Waaw. Yaay Maodo nag ba ma ko waxee luy jëw keroog la bàyyi jëw. Meer soxna Jóob, yàlla na ko Yàlla yërëm. Yu ko taaf la dëkkoon. Waaw. Léeg-léeg mu ne ma xaw ma sëriñ nga, xaw ma doo sëriñ, waaye dama la gëm, xaw ma nag lan la. Loolu la ma daan wax ndeysaan.
Mu ne ma bu ma faatoo booy conférence sax na fa bàyyi conférence ba te ñëw. Waaw, ma ne ko incha Allah su ma ne rabbi israh li sadri ñu ne faatu ba fa laa koy bàyyi. Ndekete yow moom muy njëkk a faatu, wax na dëgg. Ma dem Italie am fa weer, ñibbi si di xëy rajo tase ña koy tàgge. Yàlla xam na ko. Waaye kere ba ma ne ko kaay ma nettali la jëw, damaa noppi rek mu ne ma bàyyi naa jëw. Ndax dama ne ko yunt alxuraan daa wax ne ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayta, ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàpp dëkkandoom bi mu faatu ba noppi? Ñu ne déedéet. Ma ne ko kii jëw dëkkandoom mu ngi mel ni ku dem ci morgo jàkka ji fekk ci néew bu dëkkoon ci koñ bi, ñépp yi jooy aka sang ka waajal, moom mu dem dagg tànk bu yóbbu këram, daal di jël gazu lobb Maam Jaara 9 kilos, dem ci bitig ba jënd niinal, jënd ñaari doomi soble ak ñaari doomi pomme de terre ak yuñ ci saf-safal. Pooji waa ji kat la bëgg a defar, wala pooji dëkkandoo bi la bëgg a defar, ci la bëgg a ndogu. Mu ne ma Alioune Sall jëw bon, bis naka tey bàyyi naa jëw, ku ma nar a jëwati jàkkaarloog moom. Ma ne ko moo gën de, jàkkaarloo di xuloo de moo gën ne sa roq di jëw. Jëw a bon te yaaka bari. Léegi nag WhatsApp day dimbali nit ñi ci jëw ak yàqu bokk. Audio yi, audio nit jëmale ko ci nit, te kat audio bi kenn du ko effacé, day bàyyi ba nga am problème ak moom mu yët ko kii. Waaw, moo tax booy wax léegi wax loo xam. Léegi sax da ngay toog fii naan diw ba buréy bi, ndekete ñu ngi lay enregistré. Ndax léegi montor yi dañuy enregistré, téléphone yi di enregistré, am na sax big bu ndaw bu ñu dugal ci seen poche di enregistré. Moo tax ku la coq jëmale ci benn ba yenn angle yi, bu yeboo nga lànk te xam ne am na lu xew. Toog ba mu yàgg rek mu indi la temu président Macky, ndekk daa am lu mu jëgg, wala mu la Ousmane Sonko, wala mu la Barthélémy Dias, nga tàmbali mu tàmbali, te yow li nga wax du ko génne. Li mu wax moom, ki muy wax nag li mu wax lay génne. Moo tax WhatsApp yi ñu ngi dimbale nit ñi ci jëw. Léegi sax da nga gis ko togg añam ba mu baax, mu orné ko ba mu rafet, mu ne ko nii xoy, daal di koy dugal ca groupe ba, ñépp gis añ bi nga door a añ. Looloo dal yaa ko teg sa bopp. Ndax wax naa ci tàmbali dëmm de amut, waaye bët bu aay am nag làmmiñ wu aay. Waaway, làmmiñ wu aay. Sa añ bi loo ci wan waa adduna si door a añ? Waaw, wan adduna si yëpp sa añ bi door a añ. Lu war a nëbbu na nëbbu. Bokk na ci àq dëkkandoo, bul ko xeeb, bul xeeb sa dëkkandoo. Xeeb nit mooy jàpp ne yaa ko ëppale, wala sa alaajoo ko ëppale, wala dem nga màkkati demul, wala sol nga lum solul. Yooyu du dara. Départ bi ñépp a ko bokkale mooy wulida, arrivée bi ñépp ko ma bokkale mooy maata. Il est né, il est mort. Diggante bi nag li fi nekk kas néew danga koo àbb rek, booy dem bàyyi ko fi. Allahu akbar. Waaye tabarkàlla jàpp ne daal baaxle nga kon moom nangam nangam, xeeb ko ba loolu baaxut. Yonent bi nee na aw ay ngi yem ci xeebub jullit. Waaw, Aw aye ngi yem ci xeebub jullit. Mu jeex tàkk. Waaw. Bi xasbi mri'in min ash-sharr an yaxqira axaahu muslim. Jullit bu xeeb moroomu jullitam, nee na falaw ay yem. Kon bul xeeb. Te ki ngay xeeb dafa am lu Yàlla def ci yow te defu ko ci moom, mais am na lu mu def ci moom te defu ko ci yow. Waaw, lu rek la. Yàlla nun lay séddalee. Day am lu mu def ci yow te defu ko ci moom, am lu mu def ci moom te defu ko ci yow. Nun la Yàlla séddalee. Waaw. Te silmaxaak lafañ buñ boole lañu am mën a yalwaani. Kon bul ko xeeb. Ñun nag ñaare koo ne noo sant, am na sant woo boo ko joxee nga xeeb ko. Dañuy xeebi métier bay xeebi sant. Nga ñëw di ngoro ñu ne noo sant, nga ne Sàll, ñu ne la sàlli fan? Sàlli càlle, gan ci càlle yi. Ña ngay xool fuñ la sikkale ba sikkal la. Waaw, dégg naa pencum laay moom noo sant ñu ne la laay, mu jeex tàkk. Waaw, laay Matar, laay Sidi Ngoone, tabarkàlla, mu jeex tàkk. Kon ab jullit du xeeb moroomum jullitam, dëkkandoo du xeeb moroomum dëkkandoom. Bul ko xeeb mukk ndaxte daa am loo ko ëppale. Ayca. Waaw. Waaw, incha Allah, amul problème. Ba ca tege mooy bul ko ayibal, bul sikkal sa moromum dëkkandoo, bul sikkal sa moromum dëkkandoo. Sikk soo gis ci moom rek, jàppal ne sikk si ci yow la nekk, ba baa ngeen di bokk dindi ko. Léeg-léeg ma ne Mbàkke Sylla, boo xoolee seetu bi da ngay séen ak nit. Ki ci seetu bi ngeen niroo lool, bokk lu ngeen sol. Lu sikk ci colom nga defar sa gos. Te boo defaree sa gos, gosam jag. Te bosam jagee sa bos jag. Loolooy dëkkandoo. Lu sikk ci moom rek ci yow la sikk. Dëkkandoo bul ko reetaan. Penc mi nag am na ci gone yu xàmmewul ree ak reetaan. Reetaan daa xaraam, ree day faj. Ree moom dagan na, reetaan moo daganul. Lan mooy ree? Mooy dégg lu saf xorom, lu reelu nga ree. Lan mooy reetaan? Mooy ñaawal sa dëkkandoo. Par exemple, tey boo fi am na ku dëkkandoo, ngeen jëm Thiès, ngeen bëgg a jël alu taxi, ñu ne 10 000 la. Mu ne ah, kon de man danaa jëli Njaga Njaay ndax 5000 laa yor. Nga ne ko kaay mottali la ndax ñu ànd. Ngeen wàcc Thiès, nga naan ko waxaaleel téléphone bii. Loolu mooy reetaan. Loolu mooy reetaan. Ree nag mooy da ngay dégg lu saf xorom nga ree. Baax na ci nit ndax da koy faj. Waaw. Góor ñi di ko defal seen jabar ñuy ree, jabar di ko defal jëkkër ñuy ree, mu faj. Du dëgg? Léeg-léeg ngeen gis ci sama TikTok yi, TikTok ba ma waxoon ree leen. Waaw, dañ ma ko partagé ba ma sonn ndeysaan, parce que boobu dama bëggoon nit ñi ree, te normalement dañoo war di ree. Xoolal rek Cheikh Muntaxa li muy ree. Ah, xool leen Sëñ Moustapha Sy Moustarchidina li muy ree. Seetlu ngeen ko? Sëñ Ousmane Noreyni moomu dëkk sa Sikóor yi. Waaye nun fugg rek, société di gën di fasu rek.
Sa xalaat di gën di fasu rek, bëgg a xëy kar jàtt doo ko tey ndax ñàkk a ree. Dee leen ree nag, ngeen fi jógee ngeen jàng ree, ree leen. Waaw kay, ngeen di ree. Waaw, keroog ma nettali waa tey ba Njaay, ma ne leen dafa am góor gu ñuy wax Juhaa. Juhaa dafa seen jenn waay ju toog ci garab, toog fii di gëjji car bi fii, nga xam ne bu daggee ñooy ànd daanu. Muy gox nag di góorgóorlu, am ko faram, mu ne ko hee, yow li ngay def yaa ko tey. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko fii nga toog di gajji, dangaa war a toog fekkay di gajji fii. Mu ne ko xam li ngeen ñàkk xam-xam, di gajji ba car bi garab gaa nga ne car baa ngi ni mu dagg fii, ànd ak moom ni jirim ci suuf. Daal ni see ki fi jaar moo bari xam-xam. Allahu akbar, kii do xawma ban université la jógee, mais kii ñoo ko jàngal naxuñu ko. Daal di koy topp nag. Bi mu ko dabee ne ko kañ laay dee? Mu ne ko lu ma ci xam? Mu ne ko sa xam-xam bi ci ko dag toog ci garab di ko gajji fee, bu daanu nga ànd daanu, boobu xam-xam kay ko xam war ngaa xam kañ laay dee. Yëkkati 15 000 jox ko, kañ laay dee. Waa ji nag bëgg a lewal 15 000 tax mu ne ko sa mbaam mii nga war su ŋaaxee ñetti yoon ci ngay dee. Mu ne ko jërëjëf, ndax ma mën koo waajal. Ba dox fii croisement bii rek mbaam ma ŋaax benn. Mu ne ndeysaan, mu nga yërëmtalu ko. Ma àgg tabla daaru, mbaam ma ŋaaxaat, xanaa benn la dese. Mu ne su xaaree troisième ŋaax ci kaw mbaam mi, bu deexee day daanu, kon na wàcc xaar xaar dee gi ci suuf. Mu dem ba njaxirat, mu lal saakoom tëdd ca, mbaam mi ŋaaxaat. Pour moom jeex na. Mu toog fa lundi gisul kenn, mardi gisul kenn, mercredi mu jóg fa ne kon na ñëw ci dëkk bi tàgge boppam. Mu ñëw cité Sicap, ana imaam? Ñu ne ko mi ngi ci biir jàkk ji. Mu ñëw ne ko imaam, da ngeen yëgul ne damaa dee? Ko ah, foo dee? Mu ne ñàkku rab booru teene bàyyi ma taar bi, foofu laa dee. Wàññeekuwaat dem ba foofu mu tëddoon, mu tëdd fa nag. Ñu ñëw war koo def ci kees gi pour suuli ko. Mu yëkkati bopp bi ne ko imaam, bu leen ma suul ci bàmmeel bu bees, da ngeen di fekk bàmmeel bu màggat ngeen suul ma fa, ndax su malaaka mi ñëwee bëgg maa laaj, ma ne ko laajoon nga ma, xoolal table bi. Cettt imaam ñoom jël ko rek daal ne ah bon, fi mu bëri na ndox di fu ñu koy jaar. Mu ne bi may dund de amoon na roq si kenn mu sa gis loolu rek. Mu ne bi may dund amoon na roq bu jaaroon nii. Waaye gis nga téereem boobu jar na di dem. Waaw, jar na di dem. Loolu nag li ñu doon def ni loolooy ree dagan na, baax na, day faj su ëpput. Lee nag mooy reetaan, mooy ñaawal ab jullit. Kii suxur yàlla tudd moo baaxut, dexk nag mooy beneen bi. Bi ci tegee te mooy daanaka bi ci mujj, mooy fukkeel beeg ñeent, mooy bul añaane sa mbokkum dëkkandoo. Bul añaane sa mbokkum dëkkandoo. Añaan mooy ku gis ku am lu baax ngay def pexe mu ñàkk ko, looluy añaan.
Wala nga gis xéewal gaa ngi ñëw, nga bëgg koo kar ba du ñëw. Looloy añaan, baaxut ci dëkkandoo. Wa min sharri xaasidin isaa xasad. Bi ci tegee mooy bul ñaaw njort ci sa dëkkandoo. Bul ñaaw njort ci sa dëkkandoo. Jàppal ne ñépp la bëgg, waaye bul gëm ne am na ku la bañ. Ndax bis boo jàppee ne am na ku la bañ, loola lay jural yeneen noon yoo xam ne yaa ko créé. Amut, mais yow la. Kon dëkkandoo, bul jort ci moom njort lu ñaaw. Bul seen mu dugg fenn nga naan hee. Jàppal ne lu baax la fay dugg rek. Danay wax ne fi ne bu ñuy wàcce woon kaamil, ñu jox ñu 300 000, ñu boole ñu maag yow 10 000, nga dem ci kees PMI di wuti weccet, ku ñaaw njort ne da ngay carte. Te kat ñaaw njort loolu mën na ko yóbbu sawara, ndax fu mu waxtaanee seen naa ilimaan muy carte, fekk waxu dëgg, da nga doon wecceeku te ñëwut pour laaj la ko, dem ak njortam rek ba dem sawara. Allahu akbar. Aka bari, aka bari. Ñaaw njort yi moo tax fi nekk nii suñ téléphone yëpp am code. Suñ téléphone yi yëpp am code, ndax wóoluwuñ ci nit ñi. Ku ci nekk sa code, jëkkër ak jabar ne ci kër gi, ku nekk sa code bopp, kee 13 13, kee 12 12. Ba pare def ko muy veillé boo xam ne bii 30 secondes mu gëmm. Looy nëbb? Waaw, am na lu xew. Waaye ki bëgg xam li ci nekkit lu xew. Rafetal njort rek. Sa téléphone jabar ak ne di sonné, bul def ni sax ku koy woo nii. Déedéet. Téléphone baa ngi di sonné, bu ca nekk naan ku koy woo nii, loolay tajassus. Wala mu ñëw nga ne ko sa téléphone bi doon na sonné, lu ko loo ciy wax? Yow kay boo ko jëlee dina gis appel manqué. Waaye ku lay woo heure bii, kan moo la doon woo? Mooy la sama farama doon woo, sa jadd dina woo jaddaka. Waaw, parce que boo bëggee taq ci laax bi mu taqal la ci. Waaw, téléphone baa ngay sonné, bàyyi ko mu sonné. Bu ñëwee bu jëlee dana xam ne appel manqué la. Xëy na bu doon doom joo jur ju jigéen, moom sañ nga buy juy téléphone nga ne ko ku lay woo, ndax loolu dagan na ci alxuraan. Yaa Maryamu anna laki haza, loolu dagan na ci lislaam. Waaye nag bu ëppee it yàq, bu ëppee it yàq. Kon bul njort ci moom njort lu bon, waaye bul soxor, bul soxor. Lan mooy soxor? Mooy mën a seetaan nit muy faatu nga di ko xoolee. Loolu sax dañ ciy jàpp nit ci police. Waaw, seetaan kuy loru. Bul soxor, ku soxor moo ko man. Kon bul soxor sa dëkkandoo, waaye bul nax sa dëkkandoo. Nax ko mooy lan? Terrain bii dañ koy jaay, terrain bii dañ koy jaay, am na ku ko jënd, nga dem jaayaat ko sa dëkkandoo, moom du am terrain. Wala ngay jaay ay bassin, tudde ko jasneer, ki xamut nu mu doon mu jënd, yaa ngi koy nax. Wala nga yor restaurant, ceeb bu des nga def ci frigo bi, te ku ñëw di jënd doo ko wax ne ceeb bu fanaan la. Loolu mooy riche, naxaate la, baaxul. Di jaay lem, dëbb tàndarma dolli ca. Di jaay plaqué, tudde ko or. Yooyu mooy xëcc. Yonent bee ko defoon ca marché ba, daa dugal baaraam ca lekk ga rek génne, mu tooy. Mu ne ko: "Ah, yow si ceeb bi daa tooy de." Mu ne ko: "Daa tawte." Mu ne ko: "Ceeb bu tawte ngay jaay?" Waaw.
Ki ma doon wax léegi muy yaayi Maodo moom daan wax ne yàq nga sama njaayu mburu mi, ndax ñemeetuma jaay kaaru suba boole ko kaaru ngoon. Ma ne ko daganul, wala xanaa nga ne waa ji ñaari kaara fi des mu tànn benn. Bi ci mujj mooy dëkkandoo bul ko fen. Waxum bul ko wax lu dëgg de, bul ko fen laa wax. Lan mooy fen? Bul def loo gis nettali ko ko, ndax nit koy def lu ñëw nga jël, léegi te nga jël lu la arrangé wul. Te sunu borom daa bindal nit bët pour mu jël son, nopp pour nopp muy jël son, bët muy jël image, waaye xol nekk fi di mixer image, message yeeg son yi. Su fekkee nit ki saa bu ñëw jox ko ay son yu bare bare bari, day mu jàgg machine am bi day paan. Te su paanee léegi yu was wi su lay def, te yu was wi su mooy dootoo gëm kenn ku baax la. Imaam man mii toog, liñ may nettali ci téléphone mu ëpp li ma ciy seet. Duma lire benn commentaire. Commentaire bi ñu def ci man ak bi ñu def ci keneen bokk yem nag, parce que su ma liiree commentaire am ko ne sa bopp bu rëy bi, léegi tey ma ne ko ak yow am déet, léegi mu changé sama programme, ñu nekk ci sa bopp bu rëy bi ak yow, ma bàyyi sama programme léegi. Ah, wala mu ne ma sa bopp bu rëy bi, ma ne ko ak yow, Cheikh Ka daal di koy mere moom mbaa mu bañ ko. Tey bu la boroom xam-xam waxoon lu baaxul wala mu saaga la, boo fayoo, bu fekkoon 100 nit danga koy topp, bu ñaar dëppee yaa leen dëpp. Kon bul fayu, déedéet, bul fay, parce que boo fayoo mën naa am 100 doon ko topp, ñaar dëpp, ñaar ñooñu dëpp yaa leen dëpp kat. Bàyyi muy saaga rek, bàyyi muy xas rek, yow fayu du sa cër. Donc nettali loo gis, nettali loo gis, nettali loo gis, nettali. Te denc information fi gën a métti, moo jigéen ji bëgg wasin ñooyam, yor information boo bëgg a joxe te kenn laaju la ko. Laa ilaaha illallah. Léeg-léeg nga toog mu yàgg ne bilaay Sénégal yi ñoo ma jaaxal. Boobu dafa bëgg ko def contact kare mu tàmbali. Ñoo ngi nuyu Imaam Ndaw tubaarkàlla. Ah, maanaam ki bëgg a génne information lu ne dana ko wax ci gaa yi, ñëpp na cel rek. Mu ne bilaay conférence yii ñëpp na cel rek. Waaye boo ne ko ah conférence yi rek mu tàmbali naan ratatatatat, wax ba wax lu mu ci mu xamut, yokk ca tuuti, ñambaas ca dara. Ba masal nekk ci dëkk, benn xale bu dëkk ci dëkk bi ñu dëkk yéeg ci miir mu daanu, miir ba dal ci biir ba, biir ba fàcc. Mu dugg ci oto am ku koy nettali, yaay waxe ko noo xam ne mu ne ko danga koo fekke. Ah, seeta lool, nettali baaxul, bokkut ak fen nag. Fen mooy indi loo xam ne amut, nettali mooy nettali loo xam ne am na. Mbokk yi, sunu waxtaanu tey moo doon àqi dëkkandoo. Jéemoon naa indi lan mooy dëkkandoo ak ñan ñooy dëkkandoo. 40 buntu kër, 40 fii, 40 fii, 40 fii, muy 160 buntu kër. Jéemoon naa wax luy rafetal aw dëkkin. Wacca noppee laa doon jéem a lim àq yi ba lim ci fukk ak nangam. Suñu ma sànni àgg ci 16 heures nag, dañuy dese 30 minutes, ndax fu 17 heures jote war na noo fekk nu dem defiwaat émission ca rajo ba, incha allah, tudde ko Yasalunaka.
Kon fi ne su ma yëkkatee sama kàddu mooy 45 minutes mu ngi suñu kanam, yoo xam ne danaa ci jaay clé, danaa ci jaay clé. Maa ngi ko tuddee Fa Firro Ilallah. 66 émission ñoo ci nekk. Maa ngi ko def ci 3 at. Jenn jigéen nag moo ma ko sant, man dama ne kon bàyyi naa def clé ndax day lamb ci sama loxo yi. Mu ne ma dimbali ma. Léegi nag mi ngi nii, 10 000 lañ koy jaayee. Ñaar ñi sama ginnaaw ñett, ku ci ne war naa jënd benn. Yii 5000 lay jar. Góor ñi sama kanam, ku ci ne war naa jënd benn. La ca tege mooy mbokk mi toog, dañuy jaay terrain ba sës ca daaraam ci 12 millions. Mu ñëw sama rajo, ma invité ko nu wax ca. Gaa yaa ngay joxe waaye mëtagul. Mu def ay carte de barkeelu. Jënd naa ci benn sànq bu jar 10 000. Yàlla nu Yàlla boole sàmm. Li ci tege mooy troisième bi, mooy laaj yi nga xam ne mooy jóge ci ñi toogoon ak ñun jataay bi. Laaj bu ci yomb ma tontu ko, bu yombut nag ma jox ko imaam Ndaw te ñibbi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def suñuy poos dara. Kon nag maa ngi fi ba 45 incha allah.
Lay wax xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax, waaye itam da koy dëppale ak li nga xam ne moom la ñuy dund. Macha Allah, la mu doon wax tamit dëppoog li nga xam ne mooy sababu conférence bi, mooy ay dëkkandoo lañ ñoo xam ne ñoo dëkk ci gox bi, te dajale association bi dajale ñoo xam ne sax bokkuñu diine. Waaw, ay jullit ñu ngi ci, ay chrétien ñu ngi ci, waaye dëkkandoo moo leen boole. Lépp wax li Oustaz doon wax yépp ndëkk dëppook li nga xam ne mooy association boobu, mooy rafetal dëkkandoo bi, mooy dimbalinte, jàppalante. Macha Allah, loolu lañ fi dégg. Kon dañ koy sant Yàlla tabaaraka wa taala. Comme ni ma ko waxee, du ma ñëwaat di résumer dara ci li mu wax parce que lépp leer na. Dañuy jàll rek ci beneen étape bi, mooy normalement ci question yi lañ waroon jëm.
Incha Allah.
Mais dafa am ñoo xam ne ñu ngi fi ay kilifa, ñoo am ay kàddu yoo xam ne dañ ko bëgg a sànni, te dañu xaw a yàkkamti. Oustaz tam dafa yàkkamti, ñu bàyyi ci xel. Moo tax su ko defee ki ñuy njëkk a jox kàddu mooy présidente bi, mooy ki nga xam ne moo jiite association bi, mu dalal ay ganam, gërëm ñi nga xam ne ñoo fi teew, kilifa yi. Su ko defee tuuti nag mu bàyyi xel ci minute yi, minute yu tuuti. Gannaaw bi ñu jox waa mairie bi, ñoo fi yónnee ndaw, foog ñu jox leen kàddu ñu wax. Gannaaw gi ñu jox ki nga xam ne nag mooy chef de quartier, muy si moom mi nga xam ne moo dalal ñépp, moom mu tëj ci kàddu yi. Bu ñu amee temps ñu jël ñaar ci laaj yi wala ñett. Su ko defee ñu respecté heure bi oustaz wax 45, waru ko fi, waru ko weesu. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq.
Amiin.
Kon présidente, tafaddali, ñu ngi lay jox micro bi.
Li ñu am ci minute bëriwul. Ñi wax nag di wax ne ñi ngi dalal encore une fois suñu gan yi. C'est vrai que ne ci commencement bi lañ ko waroon wax, mais aussi tam du tee tamit ñi wax leen ne vraiment kontaan nañ ci ñëw bi ñu ñëw, surtout muy Femme Développement Solidarité. Gis nañ leen, sañse yi rafet na, tagal yi jekk na, vraiment def ngeen ko na ngeen ko daan defee. Kontaan nañ lool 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 lool. Mais di wax ne surtout aussi nag ñi ngi remercier suñu borom kër yi, parce que tey jii bu ñu defee conférence, ñoom lañ ko jagleel, parce que tey Femme Développement Solidarité bu demee ba yegg si fii mu yegg si ni, Yàlla ak ñoom la. Donc amuñu lu ñuy def tey ne bu ñuy def conférence duñ ko tuddee kenn ku dul suñu jëkkër yi. Donc te ñoom ñëpp macha Allah ñëw nañ, ndax dooleel nañ ñu ba ñu toll fii ñu toll nii. Ñoom la ñuy njëkkee sant bi. Buñ ci jógee, ñi ngi sant suñu chef de quartier muy Samba Sy. Samba Sy jàpp na ci bés bi, Samba Sy sonn na ci quartier bi, lu nekk mu ngi ci. Franchement si ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax. Di remercier aussi tamit oustaz, parce que tamit liñ doon séntu ci conférence bi, vraiment macha Allah kontaan nañ ci lool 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 lool. Di wax aussi tamit ñi fi ñëw ñëpp, Ñu ngi leen di gërëm, muy cité environnante yi, waa Ñàkkurab, waa cité Mère Teresa, ba ci waa Kunun tamit, ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñun association bi. Ñu ngi leen di remercier vraiment ci adhésion bi ngeen adhéré, ñu wala booloo nekk lënkaloo di fas yéene ànd. Di rafetlu aussi tamit teewaayu maire bi, parce que tamit affaire bi biñ ko yégee, surtout démb la ñuy gën a insister pour ne nañ ñëw, mais ci xat-xat bi ak nu munta demee, bàyyi nañ seen yitteeg lépp ñëw teew ci turu Coro mi nga xam ne moo leen représenté te fas yéene ñu jox enveloppe. Vraiment rafetlu nañ ko, rafetlu nañ ko lool. Boo leen ñëwoon sans dara sax, ñun ñëw bi, déplacement bi nag dañ ko njëkk a rafetlu. Donc ñu ngi leen di wax merci encore une fois et merci Femme Développement Solidarité.
Dajale mbooloo jafe na, yombul. Kon ñu ngi la ciy félicité bu baax, ndax da nga boole ñëpp. Bi ngay wax, da nga wax waa Kunun, wax Ñàkku Rab, wax yeneeni gox. Kon ñu ngi la ciy félicité bu baax a baax. Ah, di wax rek délégué, monsieur le maire mi ngi leen di sant, mi ngi leen di.
Ba ngeen jëlee engagement, ba ngeen fi ñëwee, metti na lool, te ba ngeen ñëwee ba léegi am na loolu leen ñu fi woon, moo doon dara taxaw leen taxaw fi lu dul boole nit ñi ak taxaw di liggéey ak jëmale gox bi kanam. Yal na leen ci Yàlla jàppale. Seen dëkk démb dikkoon ngeen fi, ba ngeen fi dikkee, commission des sages ñoo fi ñëw, ñu ne la dañuy ñëw pour nuyu quartier bi. Ba ñu ñëwee nuyu quartier bi, ci occasion boobu lañ leen ko wax démb, ngeen ne puisque diine l'islam la, te aussi yëgal nañ leen ko, préparé leen ko de, wante lépp loo leen jàppoon di ngeen ko bàyyi, ngeen ñëw te wane ngeen ko tey. Loolu ñu leen ciy sant di leen ciy gërëm.
كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك.
Amiin.
يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا بر يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Amiin.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ولا تؤاخذنا إنك أنت الغفور الكريم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من النار.
آمين.
اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
آمين.
واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين.
آمين.
واجعل هذا الجمع جمعا مغفورا واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما.
آمين.
ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Laax laa leen di toggal te gis ngeen ni ma sañse ak lobbu gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du taq di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak lobbu gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal dinay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak lobbu gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Wala siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbu gaz Maam Jaara rek ci gaz amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen lobbu gaz Maam Jaara mi ci beggu Primus bu baax bi, mi ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj, daal di afal sama laax. Baax na, gis ngeen ko nii mu ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah. Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha Allah. Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare.
Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbou gaz Maam Jaara 9 kilo bii nga xamante ni dafa mat sëkk 9 kilo, ëppul yéesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbu gaz Maam Jaara, ndax Lobbu gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mi rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah, dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Ba muur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Jaara fi Poroxaan.
Sama xar nag dama koo mariner ba moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbu gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah, da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex, daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbu gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool, macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim, sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbu gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilo bu Lobbu gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilo te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratu.